Ne ko yow Ahmadul Mbàkki, yow sun borom tabaaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Mu ne ana Ahmadu? Sëñ Tuubaa ne bërit, mu ne ko jëlal ma may la.
Alxuraan.
Alquran, sëñ Tuubaa ni mallakani alquranu rabbul alamin wa qaadahu liyal aminu wal amin. Borom alquran may na ma alquran.
Allahu akbar.
Daan ne alquran ñett ko seq.
Muy ban ak ban?
Yàlla mi nga xam ni moo ko moom. Seydina Jibril mim jaar ci moom alayhi salaam. Muhammadu Rasulullah mi mu ko andil. Sëñ Tuubaa ñett ñëpp kenn ku nekk dik may nga ma alquranu karim. Ñu ne ko bindal, mu ne mallakani llahu wal aminu alayhi taslima huwa al aminu. Borom Tuubaa nee na nu nit di moomee dara. Xam nga li ngay moom dañ la koy may, mbaa ñu sarax la ko, mbaa nga jënd ko. Ñu naaw mu ne yàlla may na ma alxuraan, sarax na ma ko, jënd naa ko ci moom. Ñu ne ko bindal, mu ne muliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yu di mu nafaqa.
Allahu akbar.
Nee na jëmmi alxuraanu karim moo may gunge àjjana man.
Cheikhul Khadim.
Sëñ Tuubaa nee na man dinaa dugg àjjana, waaye su may dem alxuraan may gunge. Ñu ne ko bindal, mu ne rafaqtani musayyan lil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Ñu ne ko ndax sëñ Tuubaa yaay njëkk a dugg alxuraan àjjana? Mu ne déedéet. Sëñ Tuubaa nee kii njëkk a fëgg buntub àjjana dugg mooy Muhammadu Rasulullahi. Awalu man yaqrahu baabal janna ahmaduna al muxtaaru muhi sunna.
Sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad.
Loolu tax sëñ Musaa Ka nee na ko déglul ma jooyle alxuraan, waayam jumat jabara ñaan da ko defoon.